بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Usuli as-Sunna bu imaami ahli sunnati wal jamaa, imaami Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu taala. Téere bi nga xam ne duppee na ko ne mooy cosaani sunna, maanaam principe yi nga xam ne ci la pas-pas lalu. Te loolu lañ waxoon ne lañ jublu fii ci as-sunna, te mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te li jiitu ci aw yoonam mooy pas-pas. Principe yi nag waxoon nañu ne ab jullit mënu koo ñàkka gëm saxal bu bëggee bokk ci mbooloom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam di ñooñi sunna, ahli sunnati wal jamaa. Ba ci la waxe woon ne ku ci weddi benn doosu deesu ko boole ci ñooñi sunna. Musay woy ba fa mu waxee rahimahullahu taala: wal imaanu bil xawd wa anna li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xawdan yawma alqiyaama taridu alayhi ummatuhu, arduhu mithlu tuulihi masirata shahr, aaniyatuhu kacadadi nujumi ssamaa, ala ma saxat bihi al axbaaru min gayri wajh. Masala mi la ci teg, muy masala mu aju ci gëm gi jullit bi di gëm ba léegi ponk bu mag boobu di al imaanu bil yawmi al axir, gëm li nga xam ne moom mooy alaaxira. Ñu waxoon ni mbooleem luy xew, tàmbale ko ci nit ki fi muy génne àddina ak barzax, ak mboolem luy xew foofa ci ëttub yawmal qiyaama, ba ni nit ñi di duggee aljana, ñee di dugg sawara, mboolem luy xew foofa dafay dugg ci gëm ponk boobu, xam ne ponk la ci ponki ngëm Yàlla yi, muy gëm àllaaxira. Lii mu wax fii nag di alxawd dafa bokk ci taxawaay yooye. Alxawd te mooy mbalka moomee nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jagleel na ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam foofee ca alqiyaama, boo xamee nit ñi dinañ sonn lool, dinañu mar lool, mu jagleel ko fa mbalka moo xam ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ci naan moom ak aw xeetam. Mu wax ne ku fa xës ba naan dootoo mar ba faaw. Mu ñëwee insha allahu taala ci adilla yi ñëw, tegtal yi di ñëw ci ak faram fàcc. Waaye ñu xam ne kon principe bi ci loolu lay wax, ba ci la waxee wal imaanu bil xawd. Waaw, foofa danga koy firee rek ne aatifa la ca la jiitu, ay wa min usuli ahli sunna wal jamaa, dafa bokk ci principe ahli sunna wal jamaa al imaanu bil xawd, gëm gi nga xam ne nii dañ koy gëm al xawd, te mooy mbalka moom. Lan moo tax nag mu préciser ko fii comme nañ ko waxe woon fële? Benn bi mooy leeral dëgg ci masala mi, gannaaw ba nga xamee ne am na ci kuréel yi ñu si sikki sàkk ak ñu koy weddi, ak ñu koy weddi. Am na ñoo xam ne dañuy weddi ne xawd du lu am, lu ñuy wax la rek, maanaam di ko jéem a taawil, adilla ya say ñëw ñu koy taawil ci waa ahlul bidaa, di ñooñu bidaay. Al imam jublu si ak mboolem ahli sunna wal jamaa ñi nga xam ne dañ koy lim ci seeni téere, ci téere pas-pas yi, nga fekk ñu bari ci ñoom di teg baaraam lii di alxawd. Bu ñu limee pas-pas, bu ñu waxee ca lay xew yowmal qiyaama, ñu ciy boole alxawd, ne dañ koy gëm, ndax tegtal yi dafa ñëw di ko saxal. Tegtal yooya ñëw na ci alquran ak sunna, waaye mu nekk consensus ci mbooleem boroom xam-xamu lislaam yi fi jiitu woon. Bokk na ci alquran la sa boroom xam-xam yi di tegtaloo wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ne: inna a'taynaaka alkawthar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Saar wi di suratu alkawthar. Alkawthar, Yàlla subhanahu wa taala wax ci saar wi ne moom moo ko jox yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam: inna a'taynaaka alkawthar, bégalee ko ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag nekk ba nga xamee ne yéefar yi sonaloon nañ ko lool ci ay lor foofee ca Makka. Yàlla subhanahu wa taala bégal yenenteem bi, dalal xelam, jox ko mbégte mu rëy mii bu mu wàccee saar wi ci moom. Saar wi, boroom xam-xam bu ñuy tegtaloo ci alxawdu bay tudd saar wi, la ko waral mooy xadisu Anas, xadisu Anas ibni Malik radiyallahu taala anhu, bi mu waxee ne: bayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daata yawmin bayna adhurina. Bis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na sunu biir, ñun saxaaba yi. Id agfa igfaatan, jekki-jekki rek mu daldi mel ni ku gëmm, maanaam daldi mel ni ku ay nelaw këf tuuti. Bi mu defee noona, thumma rafa'a ra'sahu mutabassiman, bi mu ximmalikoo, bi mu yeewoo, daldi yëkkati boppam di muuñ. Fa qulna: ma adxakaka ya rasul Allah? Ñu ne ko: yow mi Yàlla yónni, waaw, ana lan moo la reeloo, ana lan ngay ree? Qaala, mu ne leen: unzilat alayya aanifan suuratun. Man dey, Yàlla subhanahu wa taala dafa wàcce ci man sànq rek wenn saar, mooy lu mel ni absenté googu ñu gis mu absenté ko seen biir, am na ku doon nelaw te nelawut, waaye dafa gëmmoon am lu, maanaam bu Jibril daan wàcc ci ma Alxuraan na mu daan def. Mu jàngal leen saar wi ne: bismillahi arrahmani arrahim, inna a'taynaka alkawthar, fa salli li rabbika wanhar, inna shaani'aka huwa al abtar. Bi mu jàngee saar wi ba noppi ne leen: atadruuna ma alkawthar? Waaw, ndax xam ngeen alkawthar moom mooy lan? Kawthar mi Yàlla subhanahu wa taala bégal ko fii. Fa qulna: allahu wa rasuluhu a'lam. Saxaaba yi ne ko: Yàlla ko yonenteem ñoo xam. Te noonu lañ ko daan wax, loolu lañ ko daan tontu bu leen laajaan, ngir yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamal leen. Mu ne leen: fa innahu nahrun wa'adanihi rabbi azza wa jal. Kawthar day ab dex la boo xam ne sama boroom dig na ma ko. Alayhi xayrun kathir, dex la goo xam ne gu làmboo akub yiw wu bari la. Huwa xawdun taridu alayhi ummati yawma alqiyaama. Mbalka la moo xam ne sama xeet day danañu fa ñëw ëllëg yawma alqiyaama. Aaniyatuhu adadu annujum, comme ni ko alimaam Ahmad rahimahullahu taala waxee. Mu ne ndab yañ fay jëfandikoo di naan, ndab ya ñuy jëfandikoo di naan ci foofee ci alxawd, nee na ba seenu bari waaye comme biddéew yi, comme biddéew yi asamaan yi rek, comme biddéew ni biddéew yi bare noona la bare. Fa yuxtalaju al abdu minhum, Fa aqulu rabbi innahu min ummati, fa yaqulu ma tadri ma ahdathat ba'dak. Mu ne am ci jaam yi ñoo xam ne dees na leen seppi di leen baare. Bu ko defee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan borom bi samaw xeet lañ, ñii samaw xeet lañ, di ko wax malaaka yi, ñu naan ko ñii day xamoo lañu sosoon sa ginnaaw. Loola dinañ ci ñëw ci ne bokk na ci mbugal ak punition yi nga xam ne des na ko punir ki nga xam ne dafa sos gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa mu nekk ci leneen lu wuuteeg la mu nekkoon, xañ biñ koy xañ mbalka mii di alxawd ci bis boo xam ne soxla na ko lool, ndax nit ñi nañ fa sonn coono boo xam ne mar fa mar woo xam ne ñépp bëgg naan foofa. Kon lii lenn la ci tegtal yooya. Bu ñu waxee kon suratu Kawsar, lii moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi gim ko firee ne Kawsar mooy alxawd. Ci wax ji mu ne huwa xawdun taridu alayhi ummati, donte ne dina ñëw kadalika ne am na beneen pirin ne alkawsar moom biir aljana la nekk. Kawsar biir aljana la nekk, waaye am na fa ay tiwo yoo xam ne fa lay jóge di sotti ci ëttub yawmal qiyaama, comme yeneen ahadis yi niñ ko indee mizabaani, xam ne seenu cosaan mooy kawsar. Kawsar lay ballo di sotti ci ëttub yawmal qiyaama ci mbalka mii di alxawd. Am source ba mooy alkawsar, la ñuy naan ci xawd fa kawsar la jóge. Ay tegtal ya ko ay tegtal yu bare bari la alxawd, ba ñi ko solo ci saxaaba yi weesu 30, 30 ci saxaaba yi, loolu 30 saxaaba yi solo nañ ko di ko nettali, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ña sa ñëw rek ci al-Buxaari ak Muslim, ñaar téere wér yooyu, kadalika ëpp nañ 20, comme nañ ko waxee sànq. Kadalika as-salafu as-saalih li ahli sunna wal jamaa dëppoo woon ci, nekkoon consensus ci ne lii lu sax la, lu wér la, lu ñu war a gëm la. Am nag ci bidaakat yi ñu ko weddi, comme ñi nga xam ne ñooy xawaarij yi ak ñenn ñi ci al-mu'tazila, kuréel yooyu weddi lii di alxawd. Bokk na ci tegtal yooya ña ko solo saxaaba yi, ki ñu tuddee Uqba ibni Amir radiyallahu taala anhu, xadis boo xam ne mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, xadis bu wér bi mu waxee ne inna annabiya sallallahu alayhi wa sallam xaraja yawman, bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na seen biir saxaaba yi, fa salla ala ahli uxudin salaatahu ala almayit, mu ànd ak ñoom ba ci ña martiroon ca Uxud, xareb Uxud, ña fa daanoon saxaaba yi, ñu dencoon leen foofa ca Uxud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee leen, maanaam jullee leen jullig néew, ñaanal leen comme ni muy jullee ak néew. Tumma nsarafa ila al mimbar, bi mu defee lool ba noppi mu ne wërëñ dem ba sa mimbaram ba, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen: inni faratun lakum wa ana shahidun alaykum wa inni wallahi la anduru ila xawdi al-aana. Alxadis. Mu ne saxaaba yi, man day ku leen di jiitu la. Xadis bi bokk na ci maanaam jeexantalu ak dundam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julle gi mu jullee waa Uhud, ñaan leen, ba yenn xadis yi wax ne ñaanu tàggatoo la woon, mel ni ku leen di tàggu waa Uhud, mooy ñaan gu mujj gam leen ñaanal saxaaba yi fa tëdd.
Kadalik bi mu ñëwee xutba leen ñoom saxaaba yi ñi doon dund, mu ne leen: man day dama leen di jiitu, faratul lakum, ku leen di jiitu la. Te yëg leen ne it maa leen di seede, ana shahidun alaykum, maa leen di seede, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci sourate Nisa. Wa inni wallahi, mu waatal leen ci Yàlla ne leen man day la anduru ila xawdi al aan, fii ma taxaw nii maa ngi gis sama xawdu bi ma Yàlla subhanahu wa taala waajalal foofa bi yowm alqiyaama. Maa ngi koy gis nii, maa ngi koy gis nii fii ma taxaw ci mimbaram ba. Kon lii lu leer la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di si saxal lii di alxawd. Kadalik ñëw na ci as-saxiixayn ay axaadis yu bari di melal xawdu booba, comme ni ko imaam Ahmad rahimahullahu taala melale fii. Bokk na ci axaadis yooyu xadis bi ñëw ci al-Buxaari ak Muslim, xadis bu wér, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: xawdi masiratu shahr, maa'uhu abyadu min al-laban wa riixuhu atyabu min al-misk wa kiizaanuhu ka nujumi as-samaa, man shariba minha fala yadma'u abada. Mu ne sama xawdu day, mbalka moomu Yàlla subhanahu wa taala waajalal ko foofa, rëyaay ba looy dox weer la, masiratu shahr, looy dox weer, ci côté bu nekk noonu la toll, am dafa carré, waaye ñeenti côté yépp looy dox weer la, noonu la yaatoo, noonu la rëyee, ba tax na nit ñi duñ sa buuxante comme ni ñu ko waxee. Kaas it dafay doy, dañuy naane comme ni ñu ko waxee fii. Mu ne maa'uhu abyadu min al-laban, xawdu booba ndox mañ fay naan moo gën a weex am soow, moo gën a weex am soow, waaye neexaay ba ak xet ga moo gën a neex gët gi di al misk, xam ne moo dàq ci xeetu gët yi, moo ko dàq. Taas yañ fay jëfandikoo di naan, ndab ya mi ngi mel ni biddéew yi ci bariwaay, ba dafa bari lool, ku ñëw doo xaar sa morom, da ngay jël rek naan. Te nee na képp ku fa xës ba naan dootoo mar ba faw. Ci beneen xadis bi rek Saxiix Muslim, xadis Abi Dhar radiyallahu taala anhu al-Xifaari, mu ne damaa mas a wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ya rasulallah, ma aaniyatul xawd? Moom Abu Dhar moo ko laaj. Waaw, ndab yañ fay naanee moom alxawd nu mel? Mu ne: walladi nafsu Muhammadin bi yadi, waat ci ki nga xam ne nee na bakkanu Muhammad ci loxoom la nekk, mu Yàlla subhanahu wa taala, la aaniyatuhu aktharu min adadi nujumi sama wa kawaakibiha. Mu ne ndab yañ fay naanee moo ëpp bidéewi asamaan yi ak mboolem planète yi. Mu wax ci xadis booba: man shariba minha lam yadma'u axira ma alay, ku fa xës ba naan dootoo mar ba faaw. Yashxabu fihi mizabaani min aljanna, mooy li ñu waxoon sànq. Xawdu la fay sotti, maanaam ñaari tiwo yi sotti foofu ci aljana lay jógee, aljana lay jógee, maanaam ci Kawsar bañ leen waxoon fa lay jóge di sotti ci arasat alqiyama ci alxawd. Man shariba minhu lam yadma, arduhu mithla tuuli, nee na longueur ba ak largeur ba toll, maanaam dafa kaar, ma bayna Ammaana ila Ayla. Fee dañ leen waxoon looy tukki weer la. Ci yeneen ahadis yi mu melal ko ci distance diggante dëkk ak dëkk, mu ne mu ngi mel ni diggante Ammaan ba Ayla. Maa'uhu ashaddu bayaadan min al-laban wa axla min al-asal, am ndoxam moo gën a weex am soow, moo gën a neex lem. Ci ay ahadis yu bare bare bari yoo xam ne ahlu sunna wal jamaa bi ñu déggi ahadis yooya gis ko, Defuñu lu dul dëggal ko, gëm ko, wuuteeg comme ni ko waxee léegi ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa, di bidaakat yi nga xam ne ñoom dañuy taawil loola di ko weddi. Ba al imam Abu Dawud rahimahullahu taala nettali ci sunan, téeréem bi di sunan, kadalika al imam Ahmad ci càll gu wér, ñu jëlee ci Abi Barza al Aslami, saxaaba yi la bokk, mu ne: man kadaba bil xawdi fala saqaahu allahu minhu. Képp ki nga xam ne nii dafa weddi xawd, Yàlla bu ko Yàlla subhanahu wa taala nandal foofa. Maanaam kuy weddi xawd, Yàlla bu la Yàlla nandalal ci xawd. Saxaabi bi loolu la doon wax. Ndax lan? Dafa nekk lu sax, lu wér, jullit war koo saxal, war koo gëm. Moo tax kan al imaam Ahmad rahimahullahu taala wax fii wal imaanu bil xawd. Kon dafa bokk ci principe yi ñu gëm lii di al xawd, wa anna li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xawdan, ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam am na mbalka moo xam ne yawma alqiyaama taridu alayhi ummatuhu, xeetam danañ fa teew ngir naan fa. Arduhu mithlu tuulihi, comme ni nga xoolee ci xadis bi, maanaam côté yi ñoo tolloo, dafa kaare. Masira shahr, wàllu wu si nekk nag mën nga koo dox weer ci yaatuwaay. Aaniyatuhu ka adadi nujumi sama, yañ fay naane mook biddéew yi ñoo tolloo wala ñu ëpp biddéew yi ci yenn ahadis yi, ala ma saxat bihi al axbaar, nee na comme ni xadis yu wér ñëwee ci loola, min gayri wajhin, mooy maanaam ci ay wàll yu baree bare, xadis yu baree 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 bare bari, ci ay càllale yu wuute yu bari di saxal loola. Jullit lu def lu dul gëm ko, saxal. Mu teg si al imam rahimahullahu taala: wal imaanu bi cadaabi alqabr, ay wa min usuli ahli sunna wal jamaa al imaanu bi cadaabi alqabr, wa anna hadihi al umma tuftanu fi quburiha wa tusalu an al imani wal islaami wa man rabbuhu wa man nabiyuhu wa yatihi munkarun wa nakir kayfa shaa allahu azza wa jal wa kayfa araada, wal imaanu bihi wa tasdiqu bihi. Lii di meneen masala, maanaam dafa bokk ba léegi ci principe ahlu sunna wal jamaa, loo xam ne jullit bu nekk da ko war a gëm, te mu bokk ci ponk ba ñu waxoon léegi, al imaanu bil yawmil axir. Nee na gëm lii di mbugalum bàmmeel, ne mbugalum bàmmeel lu am la, mbugalum bàmmeel lu am la. Li taxit al imam rahimahullahu taala duut ko baaraam fii mooy am ñu koy wedd ci ba léegi ci waa ahlul bidaa, wa ahlul bidaa mooy bidaakat yi, am ñoo xam ne dañuy weddi mbugalum bàmmeel, ne loola amul, ci mu'tazila yi ak ñu jaar seenu yoon ba ci jamono ji, am ñoo xam dañ koy weddi, naan la loolu maanaam bépp texte boo xam dafa ñëw di wax lu mel noonu rek dañ koy taawil, naan jubluwuñ ci ne nit ki bu deewee dañ koy def nii wala nii, déedéet la, waaye laa nangam ak nangam la jiw di ko taawil, te mu leer nañ ci texte yi, comme insha allahu taala niñ koy indee saxal ko. Kadalika nekkoon consensus ci mbooloom ahlu sunna wal jamaa ñu gëmoon loola. Bokk na ci tegtal ya koy wane ci alquran, xam-xam bi daan ko lim ci seeni téere, waxi borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee surat Gaafir: annaaru yucraduuna alayha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu saacatu adxiluu aala Firawna ashadda alcadaab. Aaya bi dafa làmboo ne kii di Firawna ak i ñoñam dañ leen di gaaral lii di ak mbugal suba ak ngoon, sawara, dañ leen di gaaral mbugalum sawara suba ak ngoon. Maanaam fi ci jamono jooja ak jamono ji ñu toll ba leen Yàlla subhanahu wa taala alage la leen tàmbale di leen mbugal mbugalum sawara suba ak ngoon, guduwwan wa ashiya. Mu teg si mu ne wa yawma taqumu saa, bu demee nag ba saa taxaw, Bu demee ba saa taxaw, ñu ne leen: adxilu ala Firawna ashadd al adab, jël leen ñoñi Firawna ñi, ngeen dugal leen, yóbbu leen ci mbugal mu gën a tar ma ñu nekkee woon. Ashadd al adab, ngeen yóbbu leen ci mbugal mu gën a tar ma ñu nekkee woon. Loola lu muy tekki mooy ne kon ndekete depuis Yàlla subhanahu wa taala alag leen, ñu ngi woon ci ak mbugal, maanaam ci barzax, jal barzax, ci bàmmeel ya. Loolu nag moo sa yem, moo xam nit ki dafa dee ñu gas ko suul, wala ci géej gi la dee kenn gisu ko, jën yi lekk ko, wala gayndee ko lekk ci àll bi. Loolu moo si yem, ndax loola mbir la moo xam ne kumpa la. Même ki nga xam ne sax dañ koo gas suul ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaare ñu ne ña ko suuloon, bu ñu doxee juróom-ñaari jéego, ay malaaka dañuy wàcc ci moom, yëkkati ko, taaj ko. Muy test bi nga xam ne moom la Imaam Ahmad wax fii, te nañ ci ñëw. Tuftanu fi quburiha. Loola du lu nit ki di teg bëtam fii ñu nekk ci àddina. Nit bu ne woon tey comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ñi ko suuloon buñ demee ba buñ ne war a juróom-ñaari jéego, damay bàyyi ba nit ñi dem ma ñëw gasaat bàmmeel bi xool ba xam. Déedéet, boo ko gasee la nga fa defoon rek nga fay fekk. Kadaalika boo toogoon ba mu yàgg nga dem ci armeel ya gas, ay yax nga fay fekk yu fa nax. Waaye nga am yaqiin ne ñooña ña nga sa beneen dund bi Alquran saxal, sunna saxal ko, muy albarzax. Imma ñi ngi ci ak xéewal, imma ñi ngi ci ak mbugal. Waaye du lu nit ki di teg bët fii, kumpa la, kumpa la. Kon nit ki dee ci géej gi mbaa gaynde lekk ko ci àll bi moo sa yam, kooku mi ngi ci beneen. Firawna mi Yàlla subhanahu wa taala da ko labaloon ci géej gi ak aw ñoñam, waaye mu saxal fii ne foofa la leen Yàlla subhanahu wa taala tàmbalee di gaaral mbugalum sawara suba ak ngoon, te bu saa taxawee mu yóbbu leen ci mbugal mu gën a tar. Kon foofa la boroom xam-xam yi di sukkandikoo ci laaya ji, comme ni ko al imam Ibn Kathir rahimahullahu taala bi muy tafsir laaya ji dafa wax ne: hadihi al aya aslun kabirun fi istidlali ahli sunna ala adabi albarzaxi fi alqubur. Mu ne laaya ji cosaan bu mag la ci boo fekkee ahlu sunna di tegtaloo lii di mbugalum barzax ak mbugal ci bàmmeel yi, ñi sukkandikoo ci laaya ji. Kon bu la neexee nga wax ne mbugalum bàmmeel lu sax ci Alquran. Ci sunna, boo ñëwee ci ahadis yi ci lu wér, ci al-Buxaari ak Muslim, xadis boo xam ne mi ngi ci Saxiix al-Buxaari ak Saxiix Muslim, xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, mu nettali ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa mës a romb ay bàmmeel, dafa mës a romb ay bàmmeel ca Madina. Ba mu rombee bàmmeel yu ñaari nit la woon, maanaam ñaari bàmmeel yu mu romboon, mu taxaw. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen romb rek taxaw. Bi mu taxawee mu ne: ñaar ñii de, ñaari bàmmeel yi, seeni boroom ñoo ngi leen di mbugal, ñoo ngi ci ak mbugal. Te pourtant liñ leen di mbugalee du woon lu jafe ci ñoom, ñu bàyyi woon ko. Wa ma yu'addabaani fi kabir. Ndax nee na kenn ki ci ñoom dafa nekkoon koo xam ne daanul setlu, daanul laab ci gaanuwaay, maanaam bu tuuraan ndox, bu sawee, du def laab gasawar, dafay yàkkamti rek daal di dem. Bu ko defee gaanuwaay yooyu imma tax ci aw yaramam wala ci ay yéreem, waliyaadu billah, loolu dafay waral mbugalum bàmmeel. Kii loola tax ñu ko doon mbugal ngir ñàkk ak laab, ñàkk laab gum doon laab ci bu tuuraan ndox.
Keneen ki moom da daan dox ci ak rambaaj neen. Keneen ki da daan dox ci ak rambaaj, ci jaxase nit ñi, di tuxal ay wax diggante nit ak nit ngir yàq. Loolu moo di ak rambaaj, nekk lu kadalika lu xaraam ci diine, nekk kabira min kabairi dunub, bakkaar yu mag yi, bakkaar yi nga xam dafay waral mbugalum bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci ñaari bàmmeel yi ne ñii seeni boroom ñi ngi leen di mbugal. Ba ci la ne nañ ko jottali, nañ ko jox caru garab, caru garab bu tooy. Mu jël garab gi daal di koy damm. Bi mu jëlee branche boobu daal di koy damm, bàmmeel bu ne mu samp fa benn. Mu ne amaat na ñu yërëm leen, woyofal leen ak mbugal feek li wow, maanaam feek bant boobu ma ngay tooy ci bàmmeel booba, amaat na Yàlla subhanahu wa taala woyofal leen ak mbugal. Laallahu an yuxaffafa anhuma ma lam yaybasa. Xam ngeen ne loolu du yàgg, liyaadu billah. Kon lii it dafay wane mbugalum bàmmeel lu am la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw si bàmmeel yi ne saxaaba yi ñii day ñu ngi leen di mbugal. Loolu tax al imam alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala bi mu indee xadis bi ci téeréem ba, ci saraam ba, daf saa wax ne fiihi ithbaatu cadaabi alqabr wa huwa madhabu ahli alxaq xilaafan lilmuctazila. Xadis bi des na si jëleen di saxal lii du mbugalum bàmmeel, ndekete lu sax la, wuuteeg ñi koy weddi comme mu'tazila yi. Waxoon naa sax kuréel yi weddi mbugalum bàmmeel, mu'tazila yi ak ñu taathur, maanaam ñu am jeexit ci ñoom, donte ne moom maanaam bokkul ci mu'tazila yi, waaye moom gëmul mbugalum bàmmeel, iyaazu billah. Comme ka faatu fële ca Yaman, ñu ko tudde Xasan Turabi, da daan taxaw jaxarante weddi ne mbugalum bàmmeel amul fenn. Jullit la, bal njiit la ci ñoom, ci ixwaan muslimin yi nekkoon foofu. Xasan Turabi ci Soudan, afan Xasan Turabi daan weddi mbugalum bàmmeel, ak beneen égyptien bu ñuy wax, ku siiw la sax ci ñenn ñi dañ koy déglu lu bare bari, Sha'rawi, ak daan weddi. Loolu lépp dañoo am taathur ci mu'tazila yi di weddi mbugalum bàmmeel. Beneen xadis ba muy xadis Urwata bnu Zubayr radiyallahu taala anhu, jëlee ko suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, mooy lañ leen waxoon fi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan saxoo, suñu yaay ji nettali ko ne saa su julliwaan da daan ñaan ñaan gi: allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr wa a'udhu bika min fitnati almasihi addajjal wa a'udhu bika min fitnati almahya wa fitnati almamat. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan saxoo ñaan gi, rawatina si jeexantalu ak dundam ba ni mu génne àdduna, daan ko bàyyi si julli. Saa su taayawaan ba noppi, si biir taaya gi bu jeexalee di ñaan, bokk na si ñaan yam daan ñaan ñeenti mbir yi mu daan muslu Yàlla subhanahu wa taala mu musal ko si, mu bokk si loola: allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. Dafa am ci ay ahadith yu bare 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 yoo xam ne dafay saxal lii di fitna bi nga xam ne nit ki dees na ko fitnaal. Fitna foofu liñ ci jublu mooy test. Fitnaal mooy nañ li tax ñu tuddee ko test, li tax ñu tuddee ko fitna, fitnaal, comme ni ko limaam Ahmad rahimahullahu taala waxee fii, wa anna hadihi al ummata, ne xeet wi di xeetu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tuftanu fi quburiha, dees na leen teste ci bàmmeel yi, wa tusalu, kenn ku dugg bàmmeel ku ne dees na la laaj anil iman, ci ak ngëm, wal islaam, nañ la laaj ci diine ji di diine lislaam, wa man rabbuhu, dees na ko laaj ana kan mooy boroomam, wa man nabiyuhu, dees na ko laaj kan moo di ab yenenteem. Te lii Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ay xadiis yu wér.
Bokk na ci xadis yooyu xadisul Bara ibni Azib, xadis bu gudd boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ci nit ki bu nekkee ci jeexantalu dundam ci àddina, ni malaaka yi di wàccee buy sukuraat, ba ni ñuy jëlee ruuga ak ruugoogu buñ ko jëlee yóbbu ko, ak ba fañ koy suulee, malaaka yi ñëw yëkkati ko, taaj ko, delloo ruugoogu ci aw yaramam, mu ximmali ko, tàmbali beneen dundu, ak test biñ koy defal ci bàmmeel ba, muy laaj yi nga xam nañ ko fa laaj ci kan moo doon sa boroom, ana kan nga doon jaamu, ana kan la Yàlla subhanahu wa taala yónni woon ci yow, mu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ana lan moo doon sa diine. Kon loola lu sax la ci xadis boobu di xadisul Bara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam séddale nit ñi ñaar, amma al mu'min ak amma al kaafir aw al munafiq, aw bu fekkee ku gëm Yàlla la ak lan mooy ak mujjam, bu fekkee ku weddi woon Yàlla wala ab naafiq la woon wala ab kàccoor la ci beneen riwaaya, lan mooy nekk ak mujjam. Ñaari malaaka yooye nga xam ne dinañu wàcc foofa di def test boobu, moom la Limaam Ahmad wax fii ne wa yatiihi munkarun wa nakiir. Ñaari malaaka yooya, kenn ki la ñuy wax Munkar, keneen ki ñu naan ko Nakiir. Donte ne ci yenn ahadis yi dafa wax rek malakaani, ñaari malaaka, waaye am na ahadis yoo xam ne tudd na seeni tur mu leer nañ, muy Munkar ak Nakiir. Lu wér la, kadalik boroom xam-xam yi saxal nañ ko. Alimaam Ahmad rahimahullahu taala solo na xadis bay wax ne ida qubira al mayit, nit ki day buñ ko suulee ci bàmmeel, ataahu malakaani, ñaari malaaka nañ ko dikkal yoo xam ne aswadaani azraqaani, di wax seenu ñàngaay, malaaka yooyu ñuul kukk. Yuqaalu li ahadihima al munkar, kenn ki Munkar lañ koy wax, wal axaru nakiir, keneen ki ñu naan ko Nakiir. Fa yaqulaani, bu ko defee ñaari malaaka yi di ko wax naan ko moom waa ji, ma kunta taqulu fi hada arrajul. Waaye seenu ñàngaay ak lu ñu ñàng ñàng ñàng, ki nga xam ne dafa gëmoon Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla koy wërsëgal ak dal. Ba ñooñu lu ñu ñàng ñàng ñàng, Yàlla dina jubal aw làmmiñam ci tontu leen lu jub. Yuthabbitu allahu alladina amanu bilqawli thabit fi lxayaati dunya wa fi l axira. Yàlla subhanahu wa taala mooy saxal ñi nga xam ne ñoo ko gëm ci wax ju jub ju sax fii ci àddina. Ni ñu jubee woon ci àddina saxoon, noonu la leen Yàlla subhanahu wa taala di jubalee foofu, si jubal seenu làmmiñ, saxal leen. Aaya boobu it bokk na ci aaya yi tegtale lii di fitnatul qabr, test bi nga xam ne gis na ko test nit ki ci bàmmeel. Kon loolu la Limaam Ahmad jublu ci ñaari malaaka yooya ñoo koy dikkal di ko laaj ñetti laaj yooya. Ñetti laaj yooya booy seetlu moom la al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala taalif téeréem bu am solo booba di Thalathatul Usul, di ci leeral ñetti cosaan yooyu nga xam ne jullit bu nekk nee na war na koo xam, jëfee ko nekk sa, ndax loolu lañ koy laaj ci bàmmeel. Fii ci àddina, nit ki bu amee ab examen dafay préparer examen boobu, nekk di sonn, di góorgóorlu, di jàng ngir rek mën a jàll examen boobu. Yow bu fekkee dañ ne la question yi, kon examen préparé la, question yi lañ la war a laaj. Mbir yi nag danga koy jàng mokkal ko, waaye yow question yooya lañ bëgg ci yow rek fii ci àddina mooy nga gëm ko, lal ci say jëf, ba ëllëg boo wuyjee sa borom tabaraka wa taala doo am benn jafe-jafe ci tontu lañ lay laaj, même boo déggul woon arab. Bu la malaaka yi ne ma hada rajul, man hada rajul alladi bu'itha fiikum, di nga mën a tontu. Ñu laajee kan moo doon sa borom, di nga mën a, même boo déggul arab. Ndéem rek loola gëmoon nga ko, saxoon si ci ak jëf moo am solo. Kon ngel la waay nga nekk ci Dara bañ la saa fabbi fii ci àddina, ci poète àddina yi, ndax lii di dee mooy li nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dala koo nëbb yow doomu aadama bi, ba buy ñëw du tàggoo, bu ñëwee nag tuxal la, jëlee la ci dund gi yóbbu la ci dund googu. Kon mbooleem li nga xam ne ni texte yi saxal na ko ci lépp luy xew gannaaw dee, jullit da ko war a saxal. Mu ne ko limaam Ahmad rahimahullahu taala waxee fii, noo la mu wax foofu nag ne noona lay amee, kayfa shaa Allah azza wa jalla, na muy amee mooy na mu soobee borom bi tabaraka wa taala, wa kayfa araada, ak nam ko bëggee. Mooy lañu waxoon sànq, maanaam yow mën ngaa bañ a xam sa dëgg-dëgg naka la, ndax kumpa la gu ñu Yàlla nëbb, waaye wax nañu ne day am. Kon wal imaanu bihi, gëm ko dafa war, wa tasdiqu bihi, dañ ko war a dëggal ne luy am la, même buñ ci tegul sunu bët, kenn demul ba ñëwaat nettali ñu ko, waaye Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ko, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko, da nga si waat ne noona lay amee. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.